أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
Di leen dalal incha allahu taala ci seen bërëb, waaye tamit di leen ndokkeel ci at bu bees bi ñu dugg 1441 ci atu jullit ñi. Ñaan borom bi mu nekk atum jàmm ak xéewal, naataange ak barke ak sutura incha allahu taala. Bu ko defee kon xam naa bëggoon nañ teel a gën a tàmbale, mais mu mel ni waxtu bi am na fu mu toll, ba tax na dañuy ñëw incha allahu taala daal di dem ci li nga xam ne moo ëpp solo ci jotaay bi, muy fàttali wante lu jëm ci suñu diine. Nga xam ne borom subhanahu wa taala santoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa zakkir, sallallahu alayhi wa sallam dem na, waaye message bi daa war a continuer. Kon bu ko defee nag loolu moo ñu fi dajale, fàttali wante loo xam ne jëm na suñu diine, luy tax ñu gën a defaruwaat, gën a jekkal toogaay incha allahu taala ci loolu.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp di ziyaar, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel jotaay bi. Mu nekk jotaay woo xamante ni su ma ñeme woon wala sax dama koy def sax, dama naan ñi ngi souhaité ñëpp une bonne année 1441, ndax loolu tey jii moo wunnu jotaay bi. Maanaam dañoo toll ci at mu bees. At mu bees moomu li ñu seetlu mooy ni suy jàll c'est presque inaperçu. Dinañ dem ba dawal 10 fan naan dugg nañ ci at mu bees, alors que loolu 10 fan la gannaaw at mu bees ba mu duggee. Ren nag ak opportunité bi ñu am mooy ni at mu bees bi dafa tombeek week-end la tombeel ñuy, donc loolu nañ ko marqué te nit ñi gën a ñaan Yàlla à travers activités yi ñu fay def, nit ñi gën a yëg at mu bees moom suy tàmbale, ndax am na njariñ te jommul ni incha allah dinañ si ñëwaat tuuti si waxtaan wi. Ñi xam ni activité bi ñuy def nii dafa ñëw fekk fi yeneen, maanaam li Oustaz Moussa doon junj tànk, li ñuy wax nawetaanu xale yi, muy loo xamante ni pendant 45 jours amoon na lu mat 50 xale yu ñu àndandooloon di def ay activités ci seen wàllu jàng diine, ci wàllu culture, wàllu sport, wàllu éducation artistique. Loolu bërki démb lañ ko clôturer woon, mu nekkoon 45 jours yoo xamante ni vraiment à part fête bi ñu jëloon ci tabaski bi, nekkoon na benn activité bu amoon solo lool ci xale yi. Te jommul ni loolu mooy activité intense bi, mais jommul ni incha allah ci biir mois de septembre bi de façon saccadée incha allah dina am ay quelques activités yu ñu leen defalaatal fii ak école di ubbi, ñu mën a occupé waat xale yi. Mais loolu bu soobee Yàlla dinañ ci ñëwaat incha allah. Tey nag li ñu fi dajale mooy ni biñ yegee ni activité bii gis nañ ni pertinente na pour ñu def ko, dañoo wax bokk waxtaan ak oustaz Diallo mi nga xamante ni moo yor daara fii ci jumaa ji te ñu xam ko. Ñu ni donc nañ jéem a xool nu ñuy boolee suñu doole, wooteendoo def benn activité boo xam ne dañ ci waxtaanee at mu bees mi, mais ci benn angle boo xamante ni xaw na am tuuti différence, maanaam xoolaat suñu bopp par rapport ak nañu yaree suñuy doom at mu bees bi nekk ci benn occasion. Ci noonu la ñu woowee suñu mbokk Mouhamad Nabi Diallo, di sëriñ daara, jiite benn internat bu tudd Mudir Excellence fële ci Dakar, di dajale ay góor comme ay jigéen ñoo xamante ni seen programme pour wàcc Alquran la, waaye tamit amaale yeneen activité ci biir lu mel ni wàllu sport, wàllu culture, waaye tamit activité pédagogique. Homme de culture la, homme de sport la. Donc yooyu peut-être ay facettes la yoo xamante ni dañ koy junj nii rek, waaye li ñu gën a soxal mooy ni Yàlla may na ko ak ubbeeku tamit ci wàllu diine, ba moo taxoon ci wàllu yar xale am na ci expérience, am na lu mu ci bëgg mu mën a partager. Ñu ñaanoon ko mu ñëw partager ñu loolu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay ko Effort yi mu def pour agsi fii nii, teel na agsi, macha Allah. Waaye tamit di réitérer waat remerciement si oustaz Diallo, gannaaw bi mu ñu yombalalee loolu jàllale information bi, waaye tamit teel a occupé place bi, xale yi tamit ñëw fekk lépp pour jëmmal jotaay bi incha Allah. Ñaan Yàlla li ñu fi dajale, Yàlla nañu ko Yàlla barkeelal, may ñu réussir ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jéggalu suñu wayjur yiñ fi fekk war a jël kàddu gi seen kanam. Mbokk yi ñooñu dugal ci gaam boobu, ñu ngi leen di jéggalu bu wér. Dañu waroon toog foofu déglu incha Allah. Ginnaaw loolu di ziar mbokk yi ci at mu bees bi, di ñaan borom bi mu jéggal ñu li weesu ci at mi, suñuy rëq-rëq ak suñuy obligation yi nga xam ne dese nañ ko matal. Di ko ñaan mu jéggal ñu ko te may ñu ñu dabaatal ko ba noppi def li ñu war ci at mi incha Allah. At bi nga xam ne jullit ñi teg nañ ko di ci niitu te saxaaba yi dimbali woon ñu ci, ñu jàppoon ko ci gàddaay bi, wàññi ay fan kese taxu ko woon jóg, ndax booba fekk na leen ñoom ñu ngi wàññi ay fan. Booba calendrier amoon na, xëj na ameewul woon nii, mais jullit ñi dañ màggoon ba àgg ci foo xam ni dañu waroon teg benn culture, te culture jamono day avancé nga koy tabax, boo ko tabaxul dinañ la ko tabaxal, parce que borom bi moo dogal ci sunnaam ci kaw suuf culture di am tant que doomu aadama mi ngi dund wala mbindee fa ngi am. Culture boobu mu bokk ci ay calendrier, ay date, date bu ci nekk di am lu mu firndeel. Boo xoolee suñu calendrier bi ci tubaab yi, ay janvier, février, mars, yooyu bu ci nekk am na lu muy signaler ak lu mu denc ci histoire ci ñi nga xam ne ñoom ñoo teg calendrier boobu. Jullit ñi nag d'abord ñu teg tànn gàddaay bi mu nekk benn moment bu ñuy déparé seen calendrier, te ñépp xam nañ ni taarixu islam jamono bu ëpp njàngat gàddaay bi daanaka amul, ba looloo taxoon ñu tànn ko. Beneen bi aussi ñu tegee ko noo xam ni day méngoog suñuy ibaadaat, suñuy jaamu Yàlla. Ñun ñëpp xam nañ ni yas borom subhanahu wa taala mi ngi dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay question yuñ ko posé yu aju ci weer bi. Yasalunaka anil ahilla, ñu ngi lay laaj ci weer wi luy rôlam, ban rapport lañ am ak moom. Qul hiya mawaqitu linnaasi wal Hajj, dafa ñëw pour wan ñu étape yi cycle bi yi at mi di daw, ba pare di ñu bàyyiloo xel weeru aj wal Hajj. Loolu mooy dafa tànn rek benn élément ci jaamu Yàlla yi pour wan ñu inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta. Julli dafa nekk ci jullit ñi farata boo xam ni dañ ko teg ci ay temps yu défini. Jamono yooyu ki nga xam ni moo ñu rëddal ibaadaat yooyu pour ñu def ko ni mu ko bëggee, kooku moo ñuy tegal jamono yem ko soxla yi nga xam ne def na ci jamono yooyu yërmande, def ci barke, mu may ñu xéewalu ñu ànd ak occasion yooyu. Suñu tënkee suñu bopp ci beneen calendrier bu dul boobu, dina am ay décalage ci suñu digganteeg suñuy ibaadaat. Bu boobaa kawnu bi dina jàpp Laylatul Qadr benn fan, ñun ñu jàpp ko ci beneen fan, te fekk ñun ak kawnu bi dañoo wuute calendrier. Looloo tax delluwaat xoolaat suñu calendrier, di ko bàyyi xel, di ànd ak moom, daf ñuy gën a méngaleeg suñuy ibaadaat, gën ñoo méngaleeg suñu relation ak suñu borom. Loolu benn la. Waaye mu nekkoon moment boo xam ni dañ ci doon taqyim suñuy jéego, di évaluer suñuy jéego.
Saxaabatul kiram, ñun niñ doon doxalee, daanaka dañ foog ni ñun ñoo leen ëpp technicité. Te ki la ëpp technique de travail, doo ko xool, doo ko évaluer ci sa méthode yow, ndax mën naa am sa méthode yow sur le plan culturel da ngay foog ni keneen ki jaaru ci, fekk keneen ki boo ko fekkee ci miliam gëstu li muy def, di nga gis ni mën na am méthode am gën a efficace sa bos. Defe naa xam nañ ni tabax yu njëkk ya xamuñ ban plan la gars yi doon topp, mais li jamono wane mooy yooyu moo gën yi. Saxaaba yi tamit exploit bi ñu def ci 23 ans, ñun mu tëë ñu ticc. Dëkk boo gis di liggéeyal islam wala mouvement islamique yi liggéeyal islam, dund nañ at yu ëpp yi saxaaba yi dund te amuñu li ñu am. Loolu mooy ñoom bu ñu naxul suñu bopp, ñoom ils sont méthodiques, te bokkoon na ci seeni méthode yooyu ñuy évaluer seeni liggéey. Ñun dañ daan évaluer suñuy liggéey, dañ koy évaluer ci ay fin d'année. Ñoom ñu def ko mu systématique, boole ko ci sa journée, parce que xam nañ ni booy évaluer ci fin d'année yaa ngi am 365 jours yoo xam ni mën na am retard yaa ngi ci am, doo ko rattraper, wala boo koy rattraper day jafe. Waaye booy évaluer sa bopp ci benn guddi, retardu une journée ngay corriger. Te defe naa ni corriger retardu une journée mooy gën a oyof ci avancement corriger retardu une année. Waaye du tee ñu jéema rek def benn évaluation bu ndaw. Loolu pour bàyyiloo xel mbokk yi ci année bi buy tàmbali, yëg-yëg biñ ci war a am. Mbokk yi tànnoon lenn loo xam ni dañ ko war di waxtaane bër bu set, mooy yaru xale yi, naka lañ koy xoolaatee ndax am na problème. Te effectivement am na problème. Waaye xukamaa yi dañuy wax ni laysatil mushkila fi wasfil waaqia, problème bi nekkul ci ñu décrire jamono ji nu mel, parce que boo ko doon décrire doo pare, ñi toog duñ pare, te yaa ngi wax loo xam ni gënoo leen ko xam. Description bi, li xew ci benn kër moo xew ci kër yépp, li xew ci benn mbedd moo xew ci mbedd yépp, li xew ci benn télé mooy feeñ ci télé yépp. Donc ñun ñooy bokk gisin ci mbir yi, yëg-yëg bi tamit ñoo ko bokk, xam nañ ni problème am na. Defe naa pour ñu gën a avancer dañuy dugg rek ci ay points yoo xam ni dinañu dimbali ci ñu revoir suñu bopp ci loolu. D'abord bu ñuy wax ci yar, est-ce que ñu ngi bàyyi xel ki bind doomu aadama def ko xale, moom message bi mu ñu yónnee ci yaru xale boobu? Parce que moom mi ko bind bàyyiwu ko sa loxo jamono yi nga xam ne mënoo koo yor, bi muy nekk biiru yaayam mënoo ko yor, mu téye ko. Bi mu demee ba jàpp ni war nga ko mën a yor, mu génne ko teg ko sa loxo, waaye nag jox la ay orientation. Bi ñuy waxtaane yaru xale yi, orientation yooyu moom lañ teg def ko base, wala dafa am yeneen yuñ jël? Bu fekkee ni orientation yi ñu teg jële wuñ ko ci borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi yar xale bi ci beneen cadre bu dul cadre am, parce que cadre am dafa naturel. Mooy li sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan fa abawaahu, moo tax mu jël responsabilité bi def ko ñaari waajuram yi, ñoom ñoo koy def leneen lu dul jullit, lu dul mu am fitra. Donte fitra tekkiwul ni jullit la 100%, waaye mooy am na prédisposition yëpp pour nekk jullit bu mat sëkk, ndax ci fitra lay tàmbalee jëm ci sibxa. Bu jógee ci fitra ñu jaare la ko fi borom bi bëgg mu mat sibxa. Borom bi ne wa man ahsanu min Allahi sibxa, kan moo gën a rafetle, gën a matle borom bi sibxa. Baatu sibxa mën nga ko tuddee rek niveau bi borom bi soxla ci ñun, ci ak njullite, ci ak taqwa, ci ak jaamu Yàlla. Nañ xool borom bi ci alquran ban aaya la jël rek wax ak xale bi directement, pratiquement amul.
Mais mi ngi wax ak way juru xale bi, kiy yar xale bi, kiy jàngal xale bi, milieu bi xale bi nekk sax wax na ak moom. Wax na ak moom ci angle yépp ba mu des mu wax ak xale bi directement. Suñu plan pédagogique ñun ci wàllu yar, pratiquement xale bi rek la ñuy waxal. Mu mel ni ci départ bi rek raté nañ yoon wi. Ki nga xam ni borom bi daf ñu wan ni du ko xool, du ko bindal bàkkaar ba ba muy àgg benn niveau. Kan lay xool di ko bindal bàkkaar? Ka mu joxoon ay orientation ci moom. Ci wàllu yar mi ngi ñuy dañuy jël exemple ñetti yonent yoo xam ni li tax ñu tànn leen mooy yonent yooyu seen jamono dañ nekkoon ay leader. Te ki ngay yar, niveau bi mu gën a mën a atteindre ci société am mooy leadership, nekk leader. Te ñun xam nañ ne du yonent yépp ñoo doon incarné benn leadership bu parfait ci seen kii. Am na ci ñoo xam ni ay leader lañ woon ci seen communication, mais pas ci société bi. Mooy société bi accepté wuñ leen woon. Nañ jël yonent Yàlla Yuusuf. Ñun ñëpp xam nañ ni ci départ gént ba mu géntoon wan nañu ni borom bi da ko bëgg préparer pour mu nekk benn leader. Ki gént 11 bi deew, jant beeg weer bi ñu koy sujjootal, mooy kook kilifa lay nekk. Borom bi ci boppu saar bi annoncé nañu ni xale bi kilifa laa koy def. Ñu waroon ko laaj fooy jaar ba def ko kilifa. Ñu xool première orientation bi mu jox ñi war a yar Yuusuf. Ki ko jënd d'abord, ki ko jënd, ki ko for ci teen bi dem di ko jaay. Bi mu ko jaayee ba premier ministre bi jënd ko, bi mu ko jëndee, kooku moo joxe première orientation bi ñuy yaree Yuusuf. Dafa ñëw ci soxnaam ne ko akrimi mathwaahu, rafetalal sa nekkin ak moom. Yow yaay rafetal, pas nga demandé xale bi mu rafetal nekkinam ak yow. Yow rafetalal sa nekkin ak moom, rafetalal yor bi ngay yor xale bi. Waaye nag borom bi di ñu bàyyiloo xel ni kiy wax du jullit. Moo tax la mu teg ci akrimi mathwaahu, lam ci teg mooy objectif bi. Objectif am moom miy wax, waaye borom bi dafa am objectif ci xale bi. Laallahu yanfauna aw nattaxidahu waladan, mën naa am mu jariñ ñu wala ñu def ko doom. Loolu dinañ ci ñëw. Akrimi mathwaahu. Ñun dañuy nañ réclamer, nañ revoir suñu comportement ak xale bi, nañ rafetal suñu discours ak xale bi, nañ rafetal suñu jëflante ak xale bi, nañ dundeek moom noo xam ni fu mu wéet dina xam ni ku tedd, sama kilifa bi ku tedd la. Nañ jël yonent Yàlla Muusa. À travers événement yi Firawna doon def, xam nañ ni borom bi dafa préparer Moussa pour mu jàkkaarloog l'homme le plus puissant, te warul yor armée. Loolu mooy Moussa warul nekk leader simple, leader la ci biir leader yi. Ban yoon la borom bi war a jaar ba yar ko ba mu am taxawaay bu mat boobu? Borom bi, bi Moussa di wax ak moom, bi mu gisee safara si ba mu ñëw, mu présenté wu inni ana rabbuka faxla'an alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa, présenté wu wax ak moom ba pare di ko bàyyiloo xel ne ko sa jaar-jaar ba agsi fii maa ko programmé de. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa li tusnaa ala ayni. Man maa wàccee cofeel ci man sotti la ko, nga xam ni bu ma la bëggee ñépp lay bëgg, te bëgg bi la bëgg bi la ñépp bëgg sécurité la ci yow, amaan sécurisé. Waaye nag wali tusnaa ala ayni, may bàyyi xel lépp luñ lay defal comme programme. Mooy li ñuy programmer xale bi day tegu ci amour, day tegu ci sécurité, mais dara waruñu ci échapper. Nañ revoir suñu bopp, suñuy doom. Toujours bu ñu jógee pour intervenir ci benn mbir, am na lu ñu échappé ba ñu gis benn problème, ñuy wuti oustaz bu ko réglé wala ku ko réglé. Mooy xale bi toppul benn programme buy évoluer, mais programme mu sapeur pompier lay topp.
Day tollu benn âge am lu feeñ ci moom, ñu wuti pexe gaaw. Borom bi dafa ne woon Moussa bi nga xam ne moo war a nekk leader ëllëg jàkkaarloog Firawna, wali tusnaa ala ayni, liñ lay programme yépp ñu ko ma teg ci sama bët. Waaye li ma soxla woon mooy jëflante bi mu bëgg témoigner Moussa ne ko ba may teg programme bi dama ko teg ci amour, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Suñu digganteeg xale bi, est-ce que ñun ñu ngi sentir amour ci xale bi parce que suñu doom la, mais est-ce que moom mi ngi sentir amour ci ñun ci jëflante bi ñuy jëflanteeg moom? Moom mi ngi koy sentir rek bu nekkee bébé. Ñun ñu dolli ci wàññi âge bébé, dinañ ci ñëw léegi. Nañ jël troisième exemple bi muy suñu yonente alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni bu fi jógee leader dootul toll ni moom. Borom bi bi yonent bi amee inquiétude ci boppam, jàpp ni boroomam bàyyi na ko, gëj na koo gis, Jibril gëj na ñëw, problème am na, waa Màkka di ko saboté, sa Yàlla bi daf la bàyyi. Borom bi di ko wan ni maak yow duñ bàyyente, tout le temps maa ngi sawet. Maa waddaaka rabbuka wa maa qala, sa borom du la bàyyi mukk. Léegi nag mu koy fàttali ba mu nekkee xale nim rafetale woon nekkinam. Ñu bari bu ñuy wax jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ci coono yam daj. Borom bi waxu ko ci coono yam daj, daf ko wax moom di ko fàttali xéewal yam am ba mu nekkee xale. Alam yajidka yatiman fa aawa, xanaa fekku la nga nekk jirim, mu dénkaane la ci yor boo xam ne yëgoo ni jirim nga. Loolu mooy war nañ bindaat suñu siira, parce que jàpp nañ ni jaar-jaaru xale dafa war a metti. Ñu ne ndax suñu jaar-jaaru yonent mooy bi gën metti ci jaar-jaar yi. Borom bi dafa wax le contraire, dafa wane ni dama la fekk nga nekk jirim, mooy sa jaar-jaar dafa naroon metti, fa aawa ma corrigé ko ba amul benn mettit. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko mës a yor ñépp dañ ko yor ci yorin boo xam ni yëgul condition yi muy dund li ci metti, yëgu ko. Lan moo tax? Parce que dafa war a nekk sayyidun karim, dafa war a nekk sang bu tedd bu baax. Amoon benn boroom xam-xam ci jamono yi ñi jiite woon ci ginnaaw saxaaba yi, dañ daan jël ut ab cheikh dénk ko seen doom biñ gën jàpp ni, biñ gën am yaakaar ni dina leen wuutu, mu yaral leen ko. Duñ ko dénk n'importe qui. Cheikh bi jël xale bi, bi mu koy yar mu xam ni kii daa war jariñ, dafa war a yor ab peuple, warul dund ak moom benn forme d'humiliation, muy maîtriser wu di ko yar, di muñ di ko yar, di maîtriser wu, di rafetal, di rafetal ba xale bi nekk ki gën tedd, gën a baax, gën a reconnaissant ci famille bi. Ba papa ji jàpp ni bu wàccee ci nguur gi xale bi la koy jox. Benn bés mu jël ko rek moom sëriñ bi, tëj ko, duma ko ba mu tàlli, bàyyi ko dem yoonam. Loolu nekk dernière darsam. Bés boobu lañ gëj gise. Ba xale bi falu nekk buur, invité ko ci benn soirée. Ndekete question bi mu ko dencaloon la ko bëgg laaj, waaye comme moom dañ ko yar ci tedd nga, dafa am nu mu ko bëgg laajee ba sëriñ bi tamit du amuk jaaxle. Sëriñ bi ñëw toog, mu ne ko danga ma yar yar bu rafet, ma naw sa jikko naw bu yéemee yéemee yéeme. Bi nga may tàggu nga duma ma dumay metti dem sa yoon te waxoo ma lu tax. Ma bëggoon xam nag xikma bi nekk ci loolu, ndax xam naa ni doo def mbir bu teguwul ci xikma. Buur bi ne ko aw ma woon kii, sëriñ bi ne ko aw ma woon nu ma lay jàngalee injustice nga xam ko, ma teg sa kaw injustice ba nga yëg ko. Bu boobaa nga yëg ci sa xol ku ñu teg injustice li muy yëg ci xolam. Bu boobaa ni nga tedde, ni nga baaxe, Boo yëgee loolu, foo gisee ku am injustice rek, da ngay fàttaliku sa yëg-yëg boobu, nga dem dimbali ko, te yow ci sa bopp injustice dootul jóge sa kaw, dootul jóge ci sa loxo. Mu ne ko dars bi leer na. Kooku dafa xalaat gis ni amul xikma bu mu def, mu ne naa ko teg injustice bi rek ndax moom xolam rafet na ba pare. Lan laa bëgg wax foofu mooy même bu ñu demee bay sonal nit ki, est-ce que amal nañ ko justificatif boo xam ni moom ci xelam dina accepter liñ ko teg ba pare nangu fañ ko jëmee? Bariwul ñuy teg xale mbir ba noppi mu leer ci boppam ba accepter ko. Li ci ëpp day fekk rek dañ ko ëpp kàttan. Nañ jël yonent Yàlla Muusa, ndax sëriñam ba lum def mu wax, te ci tàmbali bi dañ ko ne woon bul wax, ba noppi nag ne ko wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubra, nan ngay muñee loo maîtriser wul? Mu ne ko satajiduni insha allahu min as-sabirin, insha allah di nga gis ni dinaa muñ li ngay def. Ki wax loolu du n'importe qui de, ab yonent boroom xam-xam bokk ci ulul azmi min ar-rusul, mat sëkk, jàppoon ni jamonoom moo ëpp xam-xam, ba noppi bu waxee Yàlla jàppale ko, moom moo wax ni incha allah dinaa muñ, mu jël ci engagement, mujjul muñ. Lan moo tax? Parce que programme bi waa ji doon doxeek moom xamu ko, maîtriser wu ko. Yow mi yar xale bi, programme bi ngay doxeek moom, est-ce que stratégie bi nga teg bokk na ci xale bi war di xam programme bi, maîtriser ko pour ngeen ànd ci di dem? Ma joxe ci exemple. Soo ko bëggee ne demal tëri, demal tëri, mag mi toog dina xam ne xale bi bu demee tëri am njariñ, waaye xale bi du ko xam. Waaye boo ko nee tëdd jot na, da ngay jàngi suba, boo tëddul heure bi, heure biñ lay yee da ngay amee mettitu bopp, boo demee sa njàng du baax, boo ngeen defee devoir yaa jël ndaare. Programme bi leer ci boppam, mu xam ni dem tëddi bokk na ci li koy dimbali ci njàngam, mu dem tëdd. Nañ jël suñu borom subhanahu wa taala buy wax ak ñun, lim ñu ëppe ëppe wuñ suñuy doom lu toll noonu, te lum ñu wax rek andil ñu lay bi tax. Borom bi day wax ak ñun ba si yàgg daan ne yuusikumullah, maa ngi leen di conseiller. Wax ak yow utiliser baatu waaz, wax ak yow utiliser baatu wasiya, wax ak yow utiliser baatu faman shaa fal yakfur, faman shaa kum neex. Bàyyi ñoog suñu machia, bàyyi ñoog suñu lépp, te mënoon nañu contraindre. Mu bëgg tamit kiy wax ak jaamam yi, bu mu wan jaam yi facette bi metti ci borom bi, na leen wan facette bi nga xam ne moo neex ci borom bi. Moom buy wax ak bu ñuy présenter boppam, daf ñuy présenter boppam comme borom bu baax bu am yërmande. Jëlal yawmal qiyam, ginnaaw bi mu nettalee problème yi na am yawmal qiyam, ni mu baree, ni mu mettee, ni mu xóotee, waaye bu cay tudd turam moom baatu raxma lay andi, baatu Rahmaan. Wa xashaat al aswaatu lirrahman fala tasmau illa hamsa. Ñépp wàcce seen baat yi yu sew sewaan rek ngay dégg, kenn du ñeme wax ci kaw, ngir kan? Ngir jébbalu ci ki nga xam ne mooy arrahman. Te pourtant moment boobu bu waxoon lil jabbaar ñu nangu ko. Bi mu bëggee sol mbubbu enseignant, bëgg jàngale, borom bi alquran la ñu jàngal, mu bëgg ñu solal, mu bëgg sol mbubbu enseignant, tuddewul boppam beneen tur, tuddul foofu almalik, tuddul aljabbaar, tuddul ci turam yi nga xam ne boo ko déggee da ngay yëg kàttanam, waaye arrahman la tudd, daan ne allama alquran, man mii arrahman maa jàngale alquran. Bi ngay yar xale bi war ko jàngal, est-ce que def nga de sorte que xale bi yëg ni yow mii raxma nga jiital ci digganteem ak moom? Borom bi subhanahu wa taala orientation yim ñu jox foofu ci misaalu yonent yi ma joxe, Ci misaalu professeur yi ma joxe ci moom bi mu solee mbubbu enseignant yëpp, boo seetloo jëflante bu rafet la jiital, baatu rahma, baatu karim, baat yooyu noonu la jiital. Li tax ma andi ko pour ñu bàyyi ko xel. Mais boo amee raxma boobu, am karam, am tedd nga, am mbaax gi, mën a jëflante, sa jikko rafet, sa discours rafet, te amuloo méthode pédagogique bi tamit day des. Méthode boobu mooy interpeller sa xam-xam. Lépp loo bëgg def ci kaw suuf da ngay wuti compétence yi. Nga am doom pare pour yar ko, toog ci kër gi di ko yar, li wóor mooy da ngay làmbatu. Bari na ci ñun ñoo xam ni bi kër gi tàmbali erreur yi day bari, ni ñu yoree soxna si ci sama classe gi, am takk bees, ni ngay yoree soxna si, bébé bi ni nga koy yoree, maam yi wër la ngay werante, buñ la nee benn nga ni fukk, ni kii. Boo demee nag ba jege ba sori, nga gis ni def nga erreur yu bari, nga bëgg ko rectifier ci doom yu mujj yi, fekk doom yu njëkk yi tee nañ la, parce que boobu du woon ajuwul woon ci sa jikkoog sa mbaax, mais sa méthode moo baaxagul woon. Dafa amoon benn réew, damay bañ juum ci ban réew la, seen taux de divorce àgg ci 80%. Benn boroom xam-xam daal ne président bi, soo ma joxee ministère buy régler lii, ma régler ko. Bi mu ko joxee, benn point rek la régler. Dafa créer école yoo xam ni ku bëgg jël soxna da nga cay jaar, ñu former la 3 mois, 6 mois, jox la luy wane ni attesté la, jox la attestation, nga soog a dem présenter ko mairie ba, ñu gis ni apte nga pour takk, nga dem wuti. Ka ngay wut tamit bu ñëwee day présenter mairie bi attestation buy wane ni moom it def na formation boobu ci jigéen ñi, ñu gis ni ñaar ñiy apte nañ, ñu boole leen. Formation bi lépp a ngi ci. Mbir mi wëlbatiku, taux de divorce bi dem ci 20%. Loolu mooy bu ñu jàngaloon nit ñi rek nu ñuy yoree couple yi ci kër gi, ndax nañ koy yoree daf ci bokk nu ñuy yare xale bi. Mooy compétence bi bu fi nekkoon rek ñu dem. Ndax gis nañ fi maître bu soxor ba tàyyi, mais mu am compétence di am ay résultats, te pourtant peut-être jikkoom des na, soxoraay bi moo ëpp ak yooyu, mais nag day am résultat. Lu tax? Ndax dafa am méthode, xam-xam moo ko sauvé. Yow boo boolee sa jikko plus sa méthode, da nga koy ëpp résultat. Borom bi di ñu fàttali benn borom xam-xam, benn xakim boo xam ni mi ngi tudd Luqmaan, di ñu wan na mu doon yaree doom ji. Bi muy wax dafa teg benn baat boo xam ni méthode lay représenté. Wa id qaala Luqmaanu libnihi, wa id qaala Luqmaanu libnihi. Luqmaan di wax ak doomam. Loolu communication la andi, mooy yar base bi communication la. Benn communication ban façon la? Mu ne wa huwa yaizuhu. Wax ji ndénkaane la woon, ndénkaane bu tegu ci baay ak doom. Li lay wan ni ndénkaane la woon, du woon lu mu ko forcé, du woon lu mu koy sonale, du woon ay gëdd. Ba mu tàmbalee ne ko yaa bunay. Arab bu waxee yaa bunay mooy woo na doomam ci tur bi ko gën a neex moom baay. Comme doom ji buy wax baay ji yaa abat, yow sama baay, mooy woo bi gën a neex baay di doom di woo baay. Li lay wan ni waa ji boroom xam-xam la, am na méthode, mu jiital la tushrik billah, mi ngi libéré xale bi di ko def jaamu Yàlla. Loolu lan lay interpeller? Yow mi nga xam ni xam nga, jàng nga, am nga méthode, doo juum ci objectifu yar bi. Ñun lan mooy suñu objectif bi ñuy yaree xale bi? Ñenn ci ñun dañ koy yar ngir mu jariñ leen ëllëg, ndax war nañ retraité bàyyi fi ay doom yu mag. Ñenn ci ñun dañ koy yar ngir bu màggee mu tekki dara ci réew mi. Ku nekk ci ñun bari na lu muy yaree xale bi. Loolu moo ñuy delloo ci yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, ki doon wax akrimi mathwaahu, fa laa yemoon, parce que boobu loolu laa soxla woon. Bam cay teg lam ca teg, objectif am la moom en tant que nit.
Baatu yanfauna dinañu jariñ. Bu ñu jariñul, comme ñun amuñu doom, aw nattaxidahu walada, wala ñu def ko suñu doom. Lan moo tax ñuy soxla def ko suñu doom? Parce que bu nekkee kilifa doon sa doom, tiitar la ci yow. Waaye borom bi beneen objectif la amoon ci Yuusuf, mooy def ko jaamam bi ko gën a déggal ci kaw suuf, ba pare jox ko mission. Yow mi yar xale bi, ndax danga koy yar ngir mu nekk jaamu Yàlla d'abord, mën a jariñ boppam comme nit bu war a dund ci kaw suuf. Bu boobaa yow yaroo ko ngir sa bopp, danga koy yar ngir delloo njukkal niñ la yare woon. Yow dañ la defar ba nga nekk ci kaw suuf, dund dund bu rafet, defaral keneen mu nekk fi. Nekkul ni defaral keneen mu jariñ la wala mu yor la wala mu doon quelqu'un bu ñuy tiitaroo, mais mission la bu la borom bi sant. Lan moo tax famille yi ñooy defarante? Zurriyatan baaduha min baad, ay famille la yuy defarante. Loolu tax nga gis yonent yi ko réussir, yi réussir seeni famille, mooy yonent yi ëpp ay yonent ci seen biir kër, ndax dañoo réussiroon famille. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, bi mu ko wóoree ni mënul réussir famille wam ak jaamu yàllaam ak mission am ci réew ba mu nekkoon, dafa génn foofu, inni zahibun ila rabbi sayahdin, génn foofu dem feneen, gàddaay, samp kër, yor soxna si, déggoog moom façon déggoo boo xam ni ba muy wut beneen soxna sax, ñoom ñaar ñoo ci suuraa ba dëppoo ci ñu wut beneen soxna. Niveau déggoo boobu ñun àgguñu fa. Te pourtant ki am méthode, am xam-xam, day bàyyi xel vie wu kër gi, ndax vie wu kër gi day inspirer xale bi. Xale bi am na âge boo xam ni du wax yi moo koy jubal, wax yi nga koy wax boobu da koy capter, denc ko, bu màggee la koy mën a interpréter, waaye comportement nit ñi moo koy inspirer. Loolu mooy ki Luqmaan doon waxal, mën naa am kuy dégg wax la, mais ki nga xam ni déggagul wax, borom bi lam ñu fa sant mooy wa ja'alna lil muttaqina imaama. Fexeel ba nekk ci kër gi imaam bi gën ragal Yàlla. Moo tax ñaan bi ñaan nit ki réussir ci famille am, dañ ko boole taqwa ak imaama, leadership. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun wa ja'alna lil muttaqina imama. Ñaari fondement yi nga xam ne mooy tax famille bi réussir. Yow sama borom, defal ci sama digganteeg samay soxna mbëggeel ak bànneex ci bu ñu gisante ak bu ñuy jëflante. Amour boobu day tax, daf ñuy inspirer ñuy jëf-jëf yu rafet, di defalante njekk. Njekk boobu ñuy defalante, ma ànd ceeg ragal Yàlla te gën ci ragal Yàlla ba duma tooñ, duma lor, duma yàq, duma topp bëgg bi ma leen bëgg ba tooñ la yow sama boroom. Loolu boo ko réussiree, xale yay màgg dañuy màgg ci niveau boobu. Nañ jël ku mel ni Usaama Ibnu Zayd wala Zayd Ibnu Usaama. Zayd ci boppam day nettali ni moom dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 ans, mësu koo ne lu tax nga def mbir sàngam ak lu tax defoo mbir sàngam. Mooy lu ñaaw, kàddu bu ñaaw musul jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom, même jamono yi nga xam ne yëfu xale dab na ko ba mu def lu dul yoon. Kon jëflante bi ci biir kër gi, jëflante bi, atmosphère u kër gi, lan moo koy andi? Mooy borom kër bi nga xam ne yëg na responsabilité am, dem gëstu ji ko, jàng ko, xam ko ba du def erreur ci yoon bi muy jaar. Ginnaaw bi nga xamee ni am nga jikko yi, te jikko yi bëgg bi, amour bi, tedd nga, ak surtout muñ, surtout muñ, ndax ña ngay jëflanteel mataguñ te dañuy yàq rek, boo leen dul muñal doo dem. Moo tax conseil bi ñuy gën a joxe ci kër yi ngir yar xale yi ñaar la. Imam Ahmad di wax ni benn bi mooy at taxaaful, mooy bañ a def lu ne nga wax ci erreur bu ne nga wax ci, seggal erreur yi ngay wax, amal objectif. Sa objectif ci xale yi mooy ñu bàyyi, mooy ñuy wax dëgg. Nañuy seetlu ni yow ci dëgg rek ngay wax, yeneen yi doo ko sax seetlu bu baax, fekk yaa ngi koy gis, mais heure dindi ko jotul. Te mën na am dëgg bi nekkoon principe causalité yi, boo ko réglé woon mu yóbbaale lu bari.
Ki nga xam ne nag amul programme, lu bëtam tege ci erreur rek da koy tudd. Ñaareel bi mooy muñ. Boo leen dul muñal doo dem. Te ki am xam-xam day mën a muñ yu bari. Boroom xam-xam yi nee nañ bu sa xam-xam baree say critique day néew, bu sa xam-xam néewee say critique day bari, ndax doo accepter lu bari. Loolu yow mi yar xam-xam bi nga ci war a teg. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy bàyyiloo xel ci alquran ne ñi réussir seen yar dañoo réussir kër gi, réussir seen niveau ci wàllu jikko, réussir seen niveau ci wàllu xam-xam. Mooy xam nañ ki ñuy yar yoon bañ koy jaarale. Jàngal alquran ba mu daj, ña ca nekkoon ay yarkat, ñii ay yonent lañ, ñii ay borom xam-xam lañ, li ñii ay xukamaa lañ. Yal nañ Yàlla dimbali ba ñu revoir suñu doxalin ñun ci xale yi, parce que résultat wu yar bi, problème bi fu ñu toog dañ fay tudd état bi lu bari, te fekk suñu biir ñun matalaguñ. Dañ fay tudd koo xam ni teewul ci jotaay boobu, te lañ fay wax duñ ko ko mën a jottali. Bu fekkoon jotaay buñ toog ñu ni neen ñu dindi su erreur yañ ca am, au moins suñu part réglé wu, ñu dem dajale ñeneen réglé seeni cas, di def noonu ba société bi daj. Bu boobaa même état bi bu réglé wul boppam, ñañuy yar réussite ba ñu am ci ñoom dana tax bés buñ jotee nguur gi mbir mi réglé wu. Benn boroom xam-xam dañ ko doon pendre, li nga xam ne moom lañ ko bindal mooy li tax ñu bëgg la rey mooy da nga doon comploter pour rey buur bi. Mu ne leen man ëpp naa loolu, man sama programme mooy ma yar nit ñi delloo si leen ba ku bon ku mel ni buur boobu ngeen may wax du juddaat. Loolu mooy bu ñu amoon patience, concentré wu ci yar suñu bopp, yar suñuy xale, génération yii di ñëw, ñii yore réew mi te ñu bañ ànd ak ñoom ci seen doxalin, ñu mel ni ñoom duñu yor réew mi, ñeneen ay yore réew mi, te ñooñu dañuy juddoo ci résultat bi ñu am ci yar bi rek, problème bi rek la. Léeg-léeg nga toll foo xam ni muñ ànd ak dal, concentré wu ci éducation mooy def tendance mbir mi, mais dans 10 ans peut-être, dans 20 ans, bu boobaa foog ñu muñ. Li may tëje mooy yonent Yàlla Muusa bi mu jullee ñaan boroomam ne ko alagal ñu Firawna, ba pare dem concentré wu ci travail d'éducation, borom bi mi ngi nangu ñaanam 40 ans après. Mais parce que 40 ans après ñaata nit la Moussa yar? Bi Firawna jógee, ñi Moussa de collaborer pour yor réew mi nekk nañ jullit xaqan. Mais bu nangu woon ñaanam ci jamono boobu noonu, autorité yépp wàcc, Moussa nekk cundum. Ñi koy déglu gëmaguñ ko, amaguñu yar, te moom programme bi soreegul pour mu réaliser état bu dëgër. Yal nañ Yàlla nangul, yal nañ Yàlla jéggal, yal nañ Yàlla sàmm te may ñu ñu réussir ci éducation wu xale yi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
Aouzu billahi samil alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dañuy tàmbali sant conférencier bi ci expérience bi nga xam ni ñëw na séddoo ko ak ñun, waaye di sant tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo organiser bis bi, ndax comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen, benn bis la boo xam ne danaan ñëw rek jàll te nit ñi duñ ko sax yëg, waaye yëg boobu ñu ko yëg ak jëmmal jooju ñu koy jëmmal bokk na ci li nga xam ne mooy développer suñuy identité en tant que ay jullit. Yaakaar naa borom waxtaankat bi delsi na ci lu yaatoo yaatu. Man fi nga xam ne fi laa bëggoon a insister rek mooy nii borom waxtaankat bi wax na ko, yar cadre moom mooy tax mu mën a am, maanaam benn écosystème la, ay conditions la yoo xam ne dañ koy créer, nga xam ni jamono ju ne ki nga xam ne moom la ñuy yar li mu soxla dina ko gis ci li ko wër. Man nag su ma jëlee exemple ñun li ñuy tane kus néew.
C'est parce que ay mag yu baax yu bari ñoo ñu waroon. Damay wax Mouhamed Gueye léeg-léeg di ko wax ni ko li nga xam ne moom ngay taxaw nii di ci góorgóorlu, fii la sa papa daan jaar ak ñun. Parce que maa ngi fàttaliku su weer koor musaana jot, daf ñuy dajale yóbbu ñu fële kër Pa Ibrahima Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla yërëm Oustaz Babacar Gueye, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla yërëm. Yóbbu ñu fële kër Papa Ibrahima Ba di ñu defal tafsir. Mën nañ ni bëri na yoo xam ni tey ñu ngi koy jëfandikoo ci suñu dund, ci moom lañ ko njëkk a déggee. Ndax da ngay gis ni temps bi nga xam ni amoon na ko di ko consacrer ndaw ñi, donte doon na koo xam ni ku bëri na activité la, waaye li mu daan bëri bëri activité daan jël temps am loo xam ne da koy consacrer ndaw yi. Jamono yooyu ñu nekkoon ay xale yu tuuti, mais saa su ne mu jël le temps qu'il faut pour li nga xam ne war na koo partager ak ñun, mu partager ak ñun. Loolu yëpp pour mën ñoo créer benn environnement boo xam ni saa su ne bu ñu doxee ba soxla dara, dinañ fàttaliku lu mu ñu waxoon wala loo xam ne dundoon nañu ko ak moom, mën cee dëgg suñu tànk ba avancer. Donc benn exemple la rek ci ñi nga xam ni ñëpp ñoom ñoo seqoon suñu yar. Li tax may nettali loolu mooy ni dañu gis ni tey la yar gën a jafe, tey la àdduna bi gën a jaxasoo, waaye dafa mel ni tey lañ gën a ñàkk conditions yooyu pour yar xale. Kon ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Yaakaar naa ni bëgguma pessimiste, waaye la Oustaz Alioune Gueye daan faral di wax, daan faral di buy taalif day wax ni baay ba xañ na ngóor sa Yàlla, Yàlla xañ na ngóor sa baay ba. Waaw, mooy ni yoon bi nga xam ne mooy yoon bi gën a gaaw ngir réussir éducation sa doom mooy fexe ba, comme ni ko Oustaz waxee, fexe ba lii nga xam ne mooy ragal Yàlla, lii nga xam ne mooy ñàkk bokkaale ak Yàlla, lii nga xam ne mooy topp digle suñu borom, bàyyi tere yi, nga fexe ba xale bi sax ci. Moom mooy yoon bi nga xam ne moo gën a gaaw ngir fexe ba xale bi doon koo xam ni su màggee, comme ni mu ko waxee, Yàlla du la ko xañ. Maanaam donc dañuy wax ni li nga xam ne moo gën a baax pour mën a jariñoo sa njaboot mooy nga fexe ba jox leen Yàlla ba mu mat sëkk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon daal dañuy delluwaat rek di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo organiser programme bi, di wax ni ay activités la yoo xam ni saa su ne war nañ di bëri luñ koy am, ndax fi mu nekk nii woote bi bëri na. Léeg-léeg nga dégg nit muy wax loo xam ni boo ko comparé 10 at ci ginnaaw wala 20 at ci ginnaaw, kenn ñi ma ko woon wax, mais léegi da ngay nit ñi mën na koo wax, nit ñi mën naa taxaw télé wala mu taxaw rajo wax ko. Donc day wane ni société bi day gën di doy waar, day gën di yéeme. Waaye nag fa ndox daan taa ba léegi ku fa dem fekk fa tepp tepp. Kon ñi nga xam ñi ngi doon yàq, jëluñu vacances, jëluñu repos, waaye ñi nga xam ne kon dañuy góorgóorlu pour defar, dañoo war a gën a doubler de vigilance. Waaw, ndax comme ni ko aay bi waxee rek, wala tahinu fi ibtigaa'il qawm in takunu ta'lamuun fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Mu ne su ngeen jàkkaarloo ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, da ngeen di góorgóorlu, ndax nee na lu leen dal metti ci yéen metti, moom tamit bu leen dalee ñoom it mu metti ci ñoom. Li nga xam ne nag moom ngeen leen rawee ñoom mooy yéen da ngeen am lu ngeen di yaakaar ci Yàlla loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko. Kon ñun suñu objectif mooy tasanteeg suñu boroom mu fay ñu. Waaw, moo tax kon activité ak effort yi ñuy def pour yar gone yi, wax dëgg Yàlla waruñu cee sonn benn yoon. En tout cas ñu ngi encouragé bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo sooke li, di leen wax ni leen heure bu ñu jàppee ni war nañ cee mën a wax mbaa ñu def ci mbaa ñu jàpp ci lu mu mënti doon, bis bu ñu fëggee rek lépp lu ñu mën nañ ko ci def, ndax lii ñun ñëpp lañ ko defal. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba na mu muccale woon suñuy mag, muccale ko suñuy baay, ñu ne mu muccale ñu noonu, waaye tamit muccale noonu suñuy doom ci mboolem yàq-yàq boo xam ne mu ngi am ci jamono. Loolu rek laa amoon lu ma ci bëggoon a yokk, di sant ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla suñu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu mbokk mi Sëñ Diallo, Yàlla na ko Yàlla fay si fàttali bi ñu fàttali. Di profiter waale di souhaiter une bonne et heureuse année. Comme ñun moom bonne et heureuse année rek balaa ñu koy baril mu doon 31 wala 1er janvier. Kon maa ngi souhaiter ñëpp bonne et heureuse année 1441. 1440 bi jàll, Yàlla nañ Yàlla jégal rëcc rëcc yi. 1441 bi ñu dugg, Yàlla nañ ci Yàlla gën a jegel boppam, gën na ñoo xiir si boppam. Déglu naa ko bu baax si exposé am bu brillant, mais dafa am benn jàngat boo xam ni jàngat naa ko si wax ji mu wax yépp ak li wax bi sëñ Bolle wax léegi. Moom it Yàlla na ko Yàlla fay kàddu yu rafet yi. Fa mel ni ñaari mbir moo am boo xam ne jàpp naa ni moo am si àdduna bi yépp si li ñu xam, mooy matérialité ak spiritualité. Ñaar yooyu moo am. Nit sax si boppam ñaar yooyu la: matérialité muy yaram bi, corps bi bëgg am ay bànneex, ak spiritualité mooy ruuxam boo xam ne dafay bëgg jaamu Yàlla et cetera. Moom la wax sànq si bi muy wax si wàllu fitra. Mais boo xoolee si thème bi lay ñëwaat, parce que thème bi Mohamed dama ko envoyé, muy le nouvel an et l'éducation de nos enfants. Nouvel an bi mooy 1441, mu tàmbalee ni mu ko waxee xëy na si gàddaay ba ba tey, muy boo ko compté muy 1441. Loolu maanaam évolution boobu depuis l'an 1 ba tey dafa am loo xam ni day soppeeku. Wax na ko si biir bi muy wax culture day soppeeku, di évoluer, tabax yi day soppeeku, dundin gi day soppeeku, nekkin bi day soppeeku. Tey am na ay mbir yoo xam ni bari na si wàllu communication dafa soppeeku, si wàllu réseaux sociaux. Donc loolu mooy li nga xam ni mooy day soppeeku, mais dafa am loo xam ni constante la, du mës a soppeeku. Constante boobu spiritualité la. Mooy wax na ko léegi di joxe ay exemples yu bari si yonente yi. Loolu kon du loo xam ne lu ñu mën a dépasser la. Li ñu xam mooy wàllu matérialité, tey monde bi def see avancé wala monde bi def see soppeeku. Loolu du ma ne avancé parce que nee na am na yoo xam ne xëy na saxaaba yi sax ñooñu si gënoon, mais dama ni soppeeku na si wàllu surtout si benn point, réseaux sociaux yi. Nga xam ni tey xale bi li koy yar si li muy gis la, si li muy dégg la, di ko capter, di ko imiter. Mais constante bi moo war a tax góorgóorlu boobu boole wax ñu war ko bàyyi xel. Mooy àdduna mi soppeeku na, réseaux sociaux yi bari na, xale yaa ngi koy xool fu leen neex, mais constante bi mooy borom bi, mooy jàngale yonent bi alxuraanu karim, ñu fexe ba réseaux sociaux yooyu ñu xeex ko ci loolu. Xaw ma ndax jàpp nañ fi may waxee. Ñaari mbir yooyu dafa am boo xam ne constante la, am na boo xam ne day évoluer. Bi évoluer mooy monde bi toll na foo xam ne xale yi dañoo xam léegi ñoo la dàq manipuler portable, ñoo la dàq dugg ci ay site. Monsieur le professeur xam na li may wax. Kon constante boobu mooy jàngaleem Yàlla ak jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boobu la ñu war a pas contextualiser, mais jéem a fexe ba réseaux sociaux yooyu bañ a dominer suñuy doom, ba réseaux sociaux yooyu ñu utiliser ko ba xale bi gëm ni def si war a xool lu baax. Am ñoo xam sax dañ naan sama doom du ma leen wutal portable ba tel âge, mais lu si waay maanaam lu si mënta am contribution boobu lañ bëggoon a joxe si bàyyi xel rapport matérialité ak spiritualité. Matérialité buy évoluer di mën a am lu mu changer xale bi, mais spiritualité boobu du maanaam du changer mukk. Mooy jàngaleem yonent bi saa salaam nga xam ne du fënax mukk. Li yonent bi saa salaam jàngale woon buñ ko utiliser, incha allah, même àdduna bi lu mu soppeeku soppeeku si wàllu matérialité nañ si mën a génn, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa kay ñu jéem a raasaatu rek, am lu ñu teg ci kanamu nit ñi, ndax jàpp nañ ne thème bi man de dama jàngaat, enseignant la de carrière, waaye xam naa moom Nii nga xam ne noonu la aborder sujet bi, ni mu ko présenté. Wax dëgg Yàlla, bi may jàngale, donte amoon naa souci defe ko ni mu ko waxee, waaye xam naa ne xëj na aw ma woon élément yi pour defale ko noonu. Bokkoon na rek ci samay principe man, évidemment loolu mu wax ne xale bi doo ko kii, waaye nag léeg-léeg du ñàkk nga xaw a jëflante ak moom comme noonu nga xam ne moom la kilifa ga tàggoo woon ak taaliba ba mu jëflante kook moom. Mais man nag dafa am lu ma ko doon jëfandikoo, lu ma ko doon booleel. Man ba fii ma nekk, bu ma demee ba àgg ak xale ci war a jëflante ak moom noonu, am na ñaan gu ma koy booleel: Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ñaan googu moom laa doon boole ak sama élève bii ak sama élève bële, jamono boo xamee ne bii daan nañu am benn mu kii bu xaw a. Loolu moom mooy xaw a dalal sama conscience. Ginnaaw bi nga xamee ne traité na sujet bi nii, moo xaw a dalal sama conscience ne kon man maa ngi woon ci yoon wi. Peut-être xëj na projecteur yi nga xam ne moom la sànni ci kii, projecteur yooyu nga xam ne moom waroon a leeral yoon woowu, dama ko amul woon. Xaw ma ndax li may wax leer na wala déet. Kon nii dong la. Mu des nag benn fête boo xam ne bii war nañu ko sóoraale itam. Gis nga yonte Yàlla Moussa moom mu évoqué, xam nga bi mu arraché le peuple hébreu, bi mu leen arraché des griffes de Pharaon, dem ak ñoom, am na foo xam ne fii ba leen Yàlla ne dem leen ngeen dugg leen ci dëkk bi, dañoo bañ. Xam nga wax na ne processus bi 40 ans la jël. Gis nga 40 ans yooyu, li ko waral moo ne ñii maanaam seen ak humanité la Firawna rayoon ba ñoom daanaka presque ay mala la ñu woon. Ci sevrage, ci servage lañ nekkoon, ay esclave la ñu woon, amuñu woon fitu résister. Ci jamono boobu nag, li mu wax nii moom mooy foofu lay feeñee. Ci jamono boobu, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi woon ci loolu lañu naka jekk, loolu la ñu nga xam, xamuñu xeex, xamuñu bañ, maanaam seen dund, seen sañ-sañ, seeni orma daanaka dafa deewoon. Ñooñu dañ leen doon bàyyi rek mu nekk benn daanaka ay comme ay feuilles caduques. Xam nga garab gi bu sëqee ba kii, xob yi dina am moment boo xam ne bi yenn xob yi, xob yi jëkk yi dañuy daal di ruus, ñooñu ñuy dee benn benn. Ci jamono boobu nag la Muusa nag, ñi nga xam ne ñoo juddu ci période boobu nga xam ne dañ nekkoon ci période exode boobu ci désert bi, ñi doon juddu nag moom ñooñu mu di leen yar. Defe naa ne loolu moom la bëgg a wax foofu, nekkoon ñun parents yi dañoo war a dem jàng jàng boo xam ne bi pour mën a dabaatal suñuy doom yi, pour dabaatal. Mais ñun moom xam naa ne moom ñun rëcc nañ ba pare, mel nañ ni ñu war a mel, ni ñu mel ba pare ak noo taar, noo défaut, et cetera. Mu des nag léegi ñun nan la ñuy def nag ba sauver suñu progéniture yi nga xam ne ñoom ñooy kii, nga xam ne ñooy suñu avenir. Ndax nit itam, parce que adduna bi, humanité bi, pour mu mën di continuer, il faut que mu am maanaam nit ki ñu di ko defar.
Pour humanité boobu mën a continuer, mën a jaar ci direction bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Xaw ma ndax kii naam déet, damaa xaw a am tuuti nag kii, ndax damay am benn anecdote boo xam ne souvent dama koy wax sama kii, xam naa ñoo xam ne ñoo ko mën a kii. Je suis le maître devenu élève. Je suis le maître devenu élève. Ñoom ñii ñoo nekkoon samay élève démb, waaye tey man ma Paate rek li nga xam ne moom la ni mu li mu fi kii rek, déjà man dama cee jël lu bare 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 bari. Leçon bi nga xam ne moom laa ko doon wax naan defal ma leçon, damaa bëgg jàng ci yow, comme jàngaloon naa la ba léegi yow kii nga tey, kon am na chance maa ngi ko doon rek muy daw, waaye kon Yàlla may na ma baax, tey am naa chance ma toog ci bangu élève, ma Paate toog ci chaise, ci fauteuil jàngalekat, déroulé ma jël. Jazakumullah xayran, Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla dëgëral événement bii nag. Dañuy ñaan Yàlla bu fekkente ne fii la nar a bu fekkee fii la nar a yem, kon jaru woon ñu koy def. Kon na nekk une, nañ ko perpétuer, te itam ñu teel koo tàmbali, ñu teel koo waajal. Ñun ci suñu sous-section, heure bi mu ngi ñu waroon a fekk ci suñu siège social, ñu war a def suñu formation. Mais bu ñu ko waxee laa gis na wax dëgg Yàlla jullit yépp ñoo bokk, ñoo war a bokk programme. Ñu ne kon événement bi ñun dañuy ñëw, ñooy ñi toog nii ñëpp ci sous section Daaru Salaam bu Jamaatu Ibaadu Rahmaan la ñu bokk. Ma ne leen kon formation bi ñu waroon a def tey fii la ñuy ñëw ci événement bi kii, kon formation formé ngeen ñu, jazakumullah xayran, Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen dalal ci jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala at mu bees mi nu dugg, yal na ko Yàlla def atum yiiw, atum xéwal, atum naataange, atum jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. At mi nga xam ni moo paasee itam, liñ ci defan ci ay yiw Yàlla nangul nu ko, lépp luñ ci rëccën itam Yàlla jégal nu ko. Di am mbégte lool nag ci jataay bi, ndax lu mel nii rek lañ den séentu, ndax yii yu mel nii ñoo ko fi daan taxawe nekkan ay xale. Bu demee ba sunuy doom di ko def, loolu mbégte la. Di am mbégte tamit ci tànn gi ñu tànn bis bi jëkk ci atum jullit yi, di ci def événement bu mel nii, di fàttali nit ñi seen diine, ndax ñu bari dem nañu ba tubaab yi jël sunu fëkk sunu yeneen ci diine, ba bu nuy programme duñ ci bàyyi xel sunu diine. Bu ko defee nag, bu demee ba sunu njaboot ñoom ñi fàttaliku seen diine seeni programme, ba at mu bees mi du ko marqué comme def benn activité diine, loolu dañ ciy bég. Di ñaan Yàlla, comme ne ko sunu mag waxe Babacar Dieng, bu mu yam ren, na ngeen koy gën a waajal, boole ci ñépp ñu gën koo taxaw, ndax amuñu lu dul sunu diine. Kon lépp lu nuy dolli sunu diine dañ ca war a taxaw. Rawatina nag thème bi ngeen tànne tey ci wàllu yar, nga xam ni yar mooy jaaxal ñépp ci àddina bi. Ku am njaboot rek fi mu ne jaaxle nga, ku am njaboot jaaxle nga, ndax yow boo fexee ba mucc sa njaboot yaa ngi tiit ëllëgam, ndax yi yàq jublu leen dafa baree bari ba kenn mënu koo lim. Waaye nag ñu dimbandikoo Yàlla ba li nu Yàlla yoon wi nu Yàlla rëddal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci, suñ ci jaaree ndimbalul Yàlla ñëw, ndimbalul Yàlla ñëw. Su ko defee yar, xawma to waxtaan wun nu war di waxtaane lu mu bari bari, Moom moo ci war a jiitu, ndax dañuy wax nit ki bu yaroo ñàkkul dara, waaye boo yaruwul amoo dara. Yar nag nekk ay pàcc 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 pàcc. Sénégal li mu xam ci yar mooy dóor, te dóor mooy dernière étape. Waaw, yar dafa bari ay façon lool. Bi ci mujj mooy dóor, te dóor googu sax échec la boo ko seetloo ci yenn jàngalekat yi, ndax dañuy wax ni yar bokk na ca yedd, bokk na ca tëkku, bokk na ca pine, bokk na ca tamit waaraate, bokk na ca nekk modèle, bokk na ca joxe ay misaal ci yonent yi ñu baax ñi. Waaye ñun léegi daanakaan yar ñu ngi ko tënk ci rek defal defuma ñu dóor. Su ko defee nag loolu dana war a dellusiwaat ci jàngaat képp kuy waajur nan nga war a saytoo sa njaboot, ndax yonent bi day wax salaa sallam mu ni kafa bil mari isman ayu dayama yaul. Doy na nit ki bàkkaar bu ko yóbbu soora mooy mu sàggane njabootam ba yar bi nga xam ni moom la war a def ci ñoom defu ko ci ñoom, ba ñeneen ñi fëkk njaboot ga yàq leen. Kon waajur bu nekk war naa sonne njabootam, ndax njaboot ni ngay ñaane am njaboot, bu njaboot ñëwee nattu la ci yow, ndax baaxu njaboot gi dalay yombal sa àjjana, waaye yàquteem mën naa jafeñal sa àjjana. Te yonent bi waxaama ni maa naxala waalidun waladahu afdala min adabin xasan. Nit mayul way doomam lu ëpp yar ko yar bu rafet. Su ko defee nag kon parents yi war na bàyyi xel loolu ba njaboot gi dugg ci seeni loxo, ñu di leen sonne, di leen nimm ko, di xool ci lu nu nekk. Bu fekkee ñu ngi ci lu baax ñu pousser leen ca, bu duggee ci lu dul noonu di delloo si leen. Su ko defee loolu rek laa ci leen wax, di am mbégte lool nag ci jataay bi, waaye fi ñu ko defee tam ñu am ci mbégte, ndax fii loolu moo tax mu am. Jàkka juma du pour julli as allahu akbar asalaamaaleykum, waaye jàkka école la, jàkka école la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu formé ñépp ci jàkkaam la leen formé. Ñun nag rolu jàkka dañ ko gàttal ci julli tëj julli génn, waaye jàkka gën naa yaatu loolu. Yal na leen Yàlla sàmm, jàppale leen ba ngeen dem ba jot ci saytoo ko ki comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee ko yonent bi sallam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa tabiin. Ñu ngi gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar. Kàddu yi am na solo trop. Jàngaat nañ ci professeurs yi ak enseignants yi fi jaar, alhamdulilah, ak imam. Te bu ñu fàtte ni toujours professeur bi njëkk mooy imam. Ni jàkka amee rôle beneen bu dul julli, noonu la imam bi di am rôle beneen bu dul jiite. Loolu dalal na suñu xel ci discours biñ dégg, alhamdulilah. Li nga xam ne moom la ñuy tëjee te mën ko encadrer yóbbaale ko, daanaka du lu ma tiire ci li ma fi wax, mais li may tiire la ci mbokk yi fi toog, ngir wane ni mbir mi ni mu amee solo ak niñ ko war a séqee dafa yaatu. Bi ci jiitu mooy Xaalid ibn Walid, xamoon nañ ko, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne lum jiite ci armée kenn du ko gañe, bu jiitee kenn du ko gañe. Loolu mooy ku xam li muy def la. Benn bés mu nekk ci guerre boo xam ni dafa sës, amatul benn pexe, noon bi ëpp na ko ay moyens, mu ñëw dellu bind Abubakrin Siddiq radiallahu anhu ne ko noon bi ëpp na ma pexe, ëpp na ma ay moyens, loo may digal? Mu ne ko xaaribhum bi mithli ma yuxaaribuunak, jëfandikool moyens yi ñuy jëfandikoo pour duma la. Loolu mooy ñun moyens yi ndax suñu ñàkk dégg benn. Ñaareel bi, moyens yooyu mu bokk ci activité culturelle yi ñuy defal xale yi. Tey ci xale yi la ñuy wax. Pour marquer fête bi, jàpp naa ni mbokk mi waroon na boole ci programme bi, gisoon naa ko ci programme bi, mais déggaguma fu ñu ko defee, mën naa am des na. Avenue bi ni mu rëyee, ni mu yaatoo, def fi benn activité culturelle, au lieu nga naan nit ñi lee ak lii xaraam na, nga andi bi dagan teg ko fi, moo xam lu mu mënti doon lu xale yi di fowe, Waaye lu dagan looy teg seen loxo fii. Defe naan loolu bokk na ci méthode de travail. Beneen bi aussi bi nga xam ne mën nañ ko bàyyi xel mooy ki bind doomu aadama. Ci tàmbali waxtaan bi dañ ne woon programme bi mu wax ne nañ fa jaarale nit ki, buñ ko moyee ci départ ba, lépp luñ def nu technicité bi développé développé, ñàkk nañ kooku. Jamono moom na ko, seytaane moom na ko. Te programme bi mooy lan? Alquran. Alquran ñaari défi lañ ci am. Benn bi di ko jàng, jàng boo xam ni du ñu juum ci interprétation bi, parce que buñ juumee ci interprétation bi def leneen lu mu waxul. Ñaareel bi, njàng moo xam ni daf ñuy dimbali ci pratique bi, pas njàng boo xam ni daf ñuy dimbali ci bànneexu ci déglu bi. Omar ibn Abdul Aziz daan na ko dénk jàngalekatu alquran yi ak jàngkatu alquran yi. Xasanul Basri daan na ko dénk jàngalekatu alquran yi ak jàngkatu alquran yi. Fudayl mi nga xam ne taabiin la daan na ko wax lu bari, mooy lan? Qad unzila alquran li yumala bih fattaxada annaasu qiraatahu amala. Alquran dañ ko wàcce ngir ñu koy jëfe, ñun ñu jël njàng mi ci boppam def ko pratique. Mooy tey suñu pratiquer alquran mooy lan? Jukki bi may jàng ak sama tajwid ak la ma cay déglu ak la ma cay jullee, te fekk pratique bi la woon. Borom bi daf ñu defaral alquran mu ñëw ci ñett forme. Mu ñëw ci kawnu bi, mooy loo découvrir ci àdduna bi day méngoog alquran, dalay wan ni loola feeg mi ngi jub alquran la, dee ko découvrir di ko jëfandikoo. Mu andil ñu alquran ci texte, ñu koy jàng ngir mën ko conserver texte bi di ko jëfandikoo. Waaye mu andil ñu alquran buy dox, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana xuluquhu alquran. Nañ dund alquran, di ko dox, di ko jàngale façon boo xam ne nit ki da koy mën a pratiquer, waaye di def priorité bi ci déggin bu wér bi, ndax déggin bu wér bi mooy tax du ñu nekk en déphasage ak li ñu borom bi digal. Feek ñu ngi dellu ci constance boobu, dinañ sàmm suñu ruux, sàmm suñu yaram, sàmm suñu njaboot, ba défi bu mënti ñëw alquran dina ko relever. Su mënul woon nekk, borom bi du fi bàyyi alquran ba ilaa yawmi diin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi remercier ñi fi teew ñëpp, ñu jàpp ci activités yi depuis ba ñu dooree. Te yaakaar naa suñu premier partenaire mooy jardin Kër Yaay Mam Kouna, xamante ni ñoo ñu joxoon seen local pour ñu fay dajale xale yi pendant 45 jours. Daara ji aussi, comme ni ñu ko junjee woon sànq, Oustaz Diallo bëggoon nañ loolu mu jël kàddu, waaye moom dafa mel ni daf ko mayewaat. Yaakaar naa ni jàpp na si muy bii comme xam sa diine bi nga xamante ne moo romb ñi nga xamante ne ay individualité lañ doon ñu puus ni ñu li dañeen ko war a def. Moom mii si la bokk, am na lu muy junj. Effectivement, initialement loolu mooy li ñu bëggoon a def, mooy def loo xamante ni c'est plus culturel que activité de formation nii, waaye jàmpaay bi ak aussi moyens yi, parce que loolu dafa laaj moyen aussi. Waaye ren incha Allah dina tax ñi gën a waajal pour loolu déwén. Te yaakaar naa ñun ñi teew fii ñëpp ñi ngi engagé wu déwén incha Allah gën a jëmbal bis bii nii, gën a jëmmal ay événement bi, mu nekk loo xamante ni dafay nekk lu perpétuel. Te loolu su amee, Yàlla na nekk loo xamante ni dafay nekk njariñu lislaam, njariñu éducation xale yi, waaye tamit mu nekk loo xamante ni dañu koy bindal suñuy téere jëf ba yowmal qiyaam mën ñu jariñ. Ñi ngi jéggaluwaat si guddal bi ak guddee bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may delluwaat si kër yi ak jàmm. Li ñu fi déggee, Yàlla nañ ko jëfee sanam gën a rafetee, te mu jariñ société bi yëpp incha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
والدجى حولي سواد في سواد، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفاد. يا سميعا يا مجيبا يا